Kenn nekku fi tamit di taxawàllu.
Kenn mësta gis lu mel nii, loolu kenn mësu koo gis. Ñàkk laa xam wóoru ci digg réew mi aada.
Léegi nag dañuy ñëw ci li xew.
Waaw.
Gis naa la ngay live, gis naa Pascal bu génnee ci benn live léegi léegi.
Dëgg la.
Mais li nga war a comprendre, xam nga mooy lan? Xam nga lan mooy li nga war a comprendre, Rox, xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy Pascal ci boppam. Pascal ci boppam. Ah, waxam ji muy wax ak vidéo ji, yaa ngi dégg, moom la war a arrêté. Live naan mu waroo dal ci kaw Waly, boo laalee kii laal nga Waly, di ñëpp di ma saaga ndey, ma toog kuul sama kuul. Yaa ngi dégg? Te man amoon na lu ma metti ba ma génn. Man li ma metti woon samay affaire problème la ba nu ko réglé laa ci pare jàll ci leneen. Mais moom kenn xamul lu ko metti, day wax di gaaru Waly, di tudd ay tur, te ñi muy waxal ñëpp leen xam. Met Shop lay waxal, Omaro, jaaxalañ loo. Mais ñaaxalañ loo Met Shop lan yàq ci image Waly? Met Shop histoire dina ko bind. Ah, lu xeeree gi nii lu wow kong, loolu mënut a yàqal Waly dara, mënu ko yàqal dara. Ñaaxarañ loolu li muy def mënut a yàqal Waly dara, promotion la koy defaral, jeex na. Omaro soo bisul xaritu Waly la, di ànd ak Waly, ñiy liggéey Waly sax jegewu fa. Léegi Pascal ban problème la am? Comme amoon problème bay génn di yàq der naan du ngeen ay salam dayam, dem leen seen kër yi liggéey nangam, maa bokk ak Waly. Pascal dañoo wax la fan la bokkee ak Waly, ban weet moo làmp Waly nàmp na dugg fii wax la fan la mbokk gi commencé. Waly koy sagal noonu laa la ko seede. Pascal Jago Euro moo ko présenté Waly, Waly Seck sama kanam, indi ko ne ko Jibi Jaañe gi nii, Waly kott ko abrace ko, ah kii mooy Jibi sa moo doon lan xamante. Léegi nag Waly cousin, comme gis cousin la lay wax, nga naan ko cousin, mu naan la frère. Nan may nit ñi jàmm. Problème bi mooy dañuy bëgg a jege, mënuñoo jege mer. Bëgg a jege Waly, mënuñoo jege, bëgg ay accès yu baax, mënuñoo am accès yooyu mer. Mais tant que ñi ngi doon am ay accès yu baax yu normal ci Waly, instant bi doo leen dégg ñu wax. Ñoom ñëpp doon la ñuy def, nii la demee. Et Pascal xam naa dañ koo écarté, wala boo xam naa dañ koo lijjanteetul, wala dafa fay bëgg a jaaree ci problème bi tàkk, ndax Pascal gën ngeen ko dégg un mois ki dégg ko ci Waly.
Dëgg la.
Moom ñëpp war a mere Waly, di wax ci Waly ba mu des moom. Xam nga lu waral loolu? Parce que moom nit ñi xamuñu ko. Bu amee ay abonné tey, Waly Ballago Seck tax. Bu amee tey ñu koy suivre, Waly tax. Kon warta wax ci entourage Waly. Yaa ngi dégg? Ñun naam am na ñu ñuy suivre ndax liñ bëgg Waly, mais ñun suñu image dañ ko defar ba nit ñu xam ñu avant Waly, du dëgg? Mais moom Waly tax ñu xam ko, Waly tax moom abonné yi mu am. Kon ñëpp a war a wax ci entourage Waly ba mu des moom. Def ay vidéo nangam, dañ jóge fii, dañ dem seen kër yi, nangam nangam. Bu sañoon moom toog ci wetu Waly Seck, këram fa lay añee, di fa dekkee, di fa reere. Waly amul jot boobu. Pascal amul fi yenn visibilité yi ba war a toog génn war a wax. Ñaata dina koy seetaan? 200 personnes, 150. Vidéo bi ñaata dina koy gis? 1000 personnes. Bu amee 30 000 fii dafa ànd ak Waly Seck. Kon moom lépp lu mu am ci njëriñu Waly la. Yaa ngi dégg? Na bàyyi détails yi ak yi muy dugg, da liggéey focus. Ñaaxariñ loo bi muy wax ak ñag bet sob ak ñi muy waxal, ah ñooñu taluñu ko. Gaa yaa ngi liggéey, ñi ngi focus. Te gaa yi ku wax ci ñoom loo war ta wax, ah après ñoom di ko gis, ndax dinañ ko gérer ak yow. Jot Waly jotewul ak kenn dara, mi ngi ci liggéeyam. Rox, yow xam nga game bi ni muy demee. Da ngay bëgg a jege, bëgg a sës. Li Omaro bëgg a am ci Waly nga am ko, bet sob ni mu mel ak Waly nga mel ko, ñaa ni mu mel ak Waly nga mel ko, Baye Sall ni mu mel ak Waly nga jëm koo mel, mënoo koo mel nag mer génn di wax. Nii la demee. Lii mooy coow li, c'est facile.
Mu ngi nii ñëw na sax.
C'est facile. Pascal démb laa ko envoyé message. Ne ko Pascal, mu ne ma ah, ma ne ko génnal ci coow li, bàyyil détails yi, génn vidéo yi, pare ci coow li, parce que ñi ngay coowanteel ñoo la gën a pare. Lu bari nag Pascal xamu ko, moom day wax rek, mais man li ma xam lépp, li ma xam lépp, toog téye sama bopp. Lu ma ko conseil fii na la Waly ñor. Boo tàmbalee ci Waly, commencé ci Waly, yem ci Waly, da ngay am jàmm. Mais bu la ñeneen dee déranger rek, yaa ngi dégg, wala nga bëgg a àgg foo xam ne nii mënoo faa àgg, nga tax nga frustré wu ba wax loo war a wax, da ngay daanu. Man léegi nag, man ci Adama sama jëmi bopp, damaa commencé ci Waly, yem ci Waly. Waly laay waxal, Waly laay déggateel, Waly man, Waly man ci Waly rek laa yem, aw ma ku may waxal. Yem ci Waly, tàmbalee ci Waly, jeex ci Waly, point. Dekkatuma ci ay Kee yeeg diw foo tollu dëgg affaire yi fan la Waly kii nangam nangam déedéet. Man ci Waly laa commencé yem ci Waly.
Direct bi daal nga am léegi.
Waaw.
Direct.
Direct rek.
Link direct bi.
Link direct rek.
Ah.
Direct rek. Du ma wax ak kenn. Samay problème bu ma soxlaa Waly man maa koy woo wala ma message ko. Aw ma ku may dégganteel léegi di ko wax dara. Waly laa commencé yem ci moom. Lii boo ko defee da ngay am jàmm. Léegi nag moom Pascal mi ngi nii na wax lan moo ko métti ak wax yi muy wax di gaaru waale yi moo doy.
Dëgg la.
Ay ñii nangam dañu génn waxal ñi ngay waxal ndax ni ngay waxee ku ko dégg day xam ne ay turu jàmmoor moom ngay wax mais bu ko tudd mais nit ñi moom xam nan
Pascal sama waa ji tubaarikàlla
Rox, maa ngi lay siyaar.
maa ngi lay siyaar tubaarikàlla Jaañ
lan moo ko métti.
Adamo.
Jaañ Jaañ jëddi
C'est quoi le problème?
Adamo.
mu ngi ko boroom Tëngéej. Waaw waaw.
Adamo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Aada mu ngi lay dégg.
Ñi la yónni ñoom ñëpp seen lëfal ndey ak yow sa lëfal ndey. Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Man du ma yónni.
Waaye danga may déglu Adamo, xaaral ma wàcc ndey laaj bi, xaaral.
Pascal, bu ma saaga de, bu ma saaga waat, boo ma saaga waatee ma ubbi sa lëfal ndey, dégg nga? Boo ma saaga waatee ma ubbi sa data ndey sa bàyyi sa jibi jaay te xoolal boo ma saaga waatee ma doxat sa nopp ndey fu den sa taatu yaay karole sa lëfal ndey ngaa yi sa tuunu ndey jël Cerno mu laay saw dugal ko mu naan kiti saaya boloy saaya durete sama ruus saaga waat ma Afrique moo Afrique Afrique des fiye bu dëree damay katt sa ndey de.
Pascal nag lii nag moom nekkul nag respect. Mais nag aada seet na lii moom du kii. Mooy yow Pascal yow moom mbaa muy dépression. Yow Pascal yow kañ nga daan def nii? Bàyyi mu sedd aada xool ma ci daañ continuer suñu waxtaan.
Li tax mu may saaga mu naan ñi lay yónni man kenn damay yónni.
Fi mu nekkoon neex na waaye lii pour mu lekk.
Damay raxas sa pu doxatu ndey tas sa puubu yaay de. Lébu bu katt sa ndey bi doo dem nga bayi jën. Fan yi gis na la nga nekk ci restaurant def cag-cag continuer loolu te nga génn ci entourage Waly bi defuñu la dara.
Wuyu
Cag-cag ga da ngay dem ci restaurant yi di livrer.
yow wuyu ma aada bàyyi mu sedd.
Def nga sa publicité Yàlla na livré yi dox. Man am naa beñe bu war a jógee GP bu war a jógee Sénégal ay beñe la sama yaay defar beñe dugub yóbbu ko Paris livré ma ko mu ñëw fii liggéey liggéey boobu gars yi fay la.
Bàyyi mu sedd.
Génnal ci entourage Waly gi di dox sa yoon newul ci ñoom. Waly defu la dara, entourage am defu la dara waaye soof nga waay.
Laa mu ngi léegi wuyu ma Adamo bàyyi mu sedd.
Soo waxee Pascal muy guddal naan Faramareen baa ngi nii Waly Ballago Seck mi ngi nii kii mooy Waly ah nangam nangam ah kii ban influence la fi Pascal am.
Waa léegi bàyyi mu sedd. Waa mais nag aada waaye nag ci wuyu ma xoolal ci benn côté tamit nañ waxante dëgg. Xam naa ndeysaan dafa sonn nag ci kii parce que Pascal yow dafa sonn de. Pascal sonn na ci Ramadan de. Pascal ñaari téléphone lay yor.
Non non pas sonn de da daan wuy ma da daan forcé dégg naa ko muy expliqué naan déglu ma il faut ma ñëw ci point yi wax nga doog a wax li nga bëgg a wax ma tontu la.
Booy ñëw da lay filmer. Waa ñëwal waa.
Dégg naa ko mu naan dama daan teg sama baaful di teg Waly Seck ñu dàq ma ci sama tànk damm ku ko sant yooyu yëpp bëgg bës la. Kan moo ko sant? Yow Europe ni mu calmé woo Europe ni mu neexee tubaab yi bëgg di noppalu nga dem di jënd baaful bu mag di ko teg ci digg penc naan da ngay tegi musique loolu yëfu dof la mais dëkkul ko Europe. Yow rox su génnal nga jël benn kaasa nga teg soo teg ko seen bayaalu kër gi xool nga yokk ko demal. Rox yow laay waxal de.
Ah ah jël la.
Demal jël baaful bu mag laa wax nga teg ci soow nga génnee ko léegi-léegi ci buntu kër gi nga yokk ko demal nga xool.
Lan laay jël? Loolu kay du ma ko def dañuy woo police.
Waaw ndax Europe xam na loolu waaw yëfu dof yooyu kon dafa bëgg bës ak bëgg a siiw bu Omaro appêché wu ko Yàlla moom mooy dogal que ne Waly dafa war a liggéeyaat ba ci kanam affaire yi day ñëw naturellement te Waly waxuma la disque d'or mais xolam bu rafet disque jamaa sax dina ko indi.
Waaw mais nag kaay nag ma wax la Adamo dafal ndànk ma wax la instant buyu ma Waly Seck ñi ko bëgg bari nañ. Waly Seck ñi ko bëgg a jàppale bari nañ mais nag nañ waxante dëgg. Entourage am dañoo xajalul nit ñi pour ñu ñëw nañ waxante dëgg.
Kan mooy entourage am?
Comprendre maanaam ñoom dañuy siis.
Yow wax ma entourage Waly.
Wa man damaa xam.
Non damaa bëgg nga wax ma entourage Waly.
Man kay xaw ma entourage am wax dëgg Yàlla parce que man ñi ma gis nekk ñu am.
Ah non entourage dafa am wuy ma entourage dafa am ay xaritu Waly am bu leen jaawale ñaari de. Entourage Waly mooy ñoom Baye Sall ñiy liggéey ci biir di dem studio ñiy defar clip yi ñoom Loraas ñooñu ñoo yor technique bi ñoo ñooy entourage bu baax bi bu Waly génnee ñoo ko fësal. Léegi nag bokkut ak ñaaxarañ loo mi naan ay waaw King of the ñëw na centre du peuple kooku du ci dara publicité ak rôle lay def. Met shop miy wax naan ay lu xeeree ngi nii xoolal oto bi caleçon bi 2 millions bokkul ak dara bokkul ci entourage. Omaro xaritu Waly la bokkul ci entourage ay waxkat la du rek yoo xam ne dañuy tagg Waly Waly di ree. Da ngeen di jaawale entourage ak ñi jege Waly nekk ay xaritam di ko tagg bokkul. Entourage mooy ñiy liggéeyee ci biir yor lépp Waly. Mouhamed ci la bokk, Seyna Aline ci la bokk, Baye Zal ci la bokk, Youssou Dieng Sala ci la bokk ak ñeneen ñoo xamante ni kenn xamul leen ndax nekkuñu ci réseau bi ñoo ñooy entourage Waly.
Waa Baye Zal moom Baye Zal moom jàmbaar la moom. Bu amoon fukk yu mel ni Baye Zal moom du wax dara.
Liggéeykat la.
Baye Zal liggéeykat la.
Ku am jom la te am fulla.
Waaw, Baye Zal liggéeykat la waaw.
Am jom am fulla.
Ak sama papa ji tamit Badiane Sakura Waali tamit.
Amady Badiane ku baax la. Boo bëggee dégg-dëgg daal Pascal day bëgg a jege Wally, dafa am lu mu bëgg, mënu koo am, mu mer di frustré wu.
Amady Badiane nit ku baax la.
Mas ngeen a dégg Pascal attaqué kenn? Man mii sax moo fi daal laal nit ñi mooy génn dal sama kaw. Nan waxante dëgg gaa yi, dëgg rek moo neex Yàlla. Wala damay fen rox lépp fi la la fekk.
Waaw, ah man moom fi la ma man moom wax dëgg Yàlla démb moom moo ko déggee mu wax laa ne ah Pascal, mais tamit nag Pascal tamit Adamo wax dëgg Yàlla xoolal sonn na ci affaire yi tamit, wóor na Yàlla.
Waaw. Waaw. Waaw, mais bu sonnee ci affaire yi day teey.
Parce que moom daan yor ñaari caméra.
Wally ñëpp a sonn ci moom.
So da doon yor ñaari caméra.
Ba yooyu yëpp moo ko jëndal boppam. Kenn sant ko ko. Moo bëgg a bokk ci game bi def ko. Man topp ma, man jënduma ñaari caméra di wër Wally Seck ak mbedd yi. Man sama téléphone laa yor di publicité Wally, bu demee fenn ma dem jël sama téléphone jël ko. Jënduma caméra, takkuma ay cité, takkuma ay mboll sama bopp geeg di jël ay bant di jënd nag mel na ko yor télévision te jaaruma ci programme. Yaa ngi dégg? Man yooyu nekk fekkuma ci. Man sama téléphone laa yore def vidéo, su Pascal su Wally demee ma dem jël sama téléphone, jeex na. Jënduma dara, awma ay caméra, awma dara, kenn sant ko ko. Du photographe du dara. Livraison la yem ci livraison yi, day livré. Ci restaurant la nekk di yóbbu ay palaatu ceebu jën, ceebu kanja, suppu kanja ak ceebu yàpp ak maafe, na yem ci loolu. Loolu rek liggéey la, dox na. Moo gën tamit ñàkk sa temps, parce que li muy def nii yàq temps la. Yow war a nekk Europe, sa morom yëpp di liggéey di am xaalis. Pascal nooy def? Wally Seck nekk ba Sénégal, bu nekkee Europe mën na laa comprendre, mais mu nekk Sénégal nga dëgg bee dem Sénégal, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Topp vogue, topp ay baara mu dégg ak topp fu Wally dugg nga dugg fa. Yaa ngi dégg? Bëgg a bokk bokk gu metti googu te war a nekk Europe liggéey, bu ñëwee fekk la fi nga ànd ak moom liggéey, defoo ko. Léegi nag tekki woo ci la mu yaakaaroon ne bu demee Sénégal noonu lay tekkee ci Wally, mën a toog ba du ñëwaat fii. Loolu moo munta empêché, looloo empêché nag sottiwul, mu ñëw nag di attaqué Wally ak entourage am, daal di duggaat télévision yi. Maanaam li nekk ci cas bi moom ngeen xamul, da ngeen koy déglu muy wax rek. Ku ko dégg muy wax xam ne soxor lay waxe ak iñaan, parce que fi met sob nekk ci Wally, Omaro nekk ko ci Wally, ñaaxarañ loo mel ko ci Wally, moom bu ko di moom bu sañoon fa lay nekk.
Waa waa léegi waa
Dëgg rek moo neex Yàlla rok su leen waxante dëgg.
Waa léegi aada léegi moom fi mu toll nii, xam nga fi mu toll moom boo fi nekkee, xam nga yow bëgg ngaa xam moom lan moo ko metti. Te Pascal fi mu toll nii bëgg naa expliquer, parce que ba tey li nga wax dëgg la, kenn xamul moom lan moo ko naqari. Ba tey waxagul.
Waaw.
Waaw, léegi te instant bi mu ngi ci suuf, mais su ma ko yëgalee instant bi xuloo lay doon te bëgguma.
Waaw. Dama ne la man bëgguma xuloo nag, yéeg wax lu ko neex, mais bu ma saaga. Loolu kay am naa ci droit. Tax may saaga?
Waaw, non, saaga yi moom du yoon Pascal, parce que fii wax dëgg Yàlla man dama laa respecté.
Lu tax mu may saaga, yéeg ci kaw di ma saaga?
Munoon ngaa yéeg rek ñu waxtaane ko sans saaga et tout. Même boo meree tam fii lépp loo gis rek am na solution.
Waaw kay, léegi da yéeg ma tëj sama micro, mais bu ma saaga.
Ah waa baax na.
Waaw.
Ok Pascal ci éducation laa ko xam, mu ngi noonu. Allo.
Allo, salaamaaleykum Rox, maa ngi tuubaat bu baax, maa ngi jégalu.
Pascal, non dëgg la, man saaga bi sax bett na ma ci yow parce que man xaw ma la ci yooyu.
Voilà, du man, mais lu fees rek.
Dëgg la.
Maa ngi jégalu ñi nekk ci live bi ak ñi nekk ci live bi.
Non non, amul problème.
Rox,
Waaw.
da ngay faral di wax benn affaire bu am solo ci say live, mooy maanaam waxuloo pour Sénégalais yoo xam ne yaa am dëgg, wala pour ñu naan Rox moo bu taari live bi nit ñi ñëw, maanaam yow utuloo nekkoo foofu.
Mhm.
Amuloo xarit, amuloo àndandoo, da ngay wéet taal sa live wax ay bal, soo paree fay nekk ci leneen.
Mhm.
Rox, defe naa ne fii cas bu nekk jàll na fi,
Mhm.
lu nekk xew na ci réseaux sociaux yi, on est tous des Sénégalais. Mosu leen gis Pascal taal live am lu dul ci Wally Seck.
Mhm. Mhm.
Trend bu amee sax, man su ma génnee benn son bu xewee comme sa affaire boobu noonu di def ba si àdduna bi, man su ma génnee damay mit micro boobu dugal son Wally.
Mhm.
Ñëpp, ça fait presque 2 ans ñëpp ñi ngi naan Pascal xanaa dafa yor ay lomotif Adamo, moo tax Adamo sañu ko liveal, sañu ko affiché, sañu ko def dara. Ma ne leen Adamo c'est une personne boo xam ne cër respect nañ, maanaam dama ko jox respect, mu jox ma respect, parce que du ma nekk ci Adamo, du ma ko fréquenté bay wax ci waxu nit, du ma ko xamul sama gel, xamul sama jabar, xamul samay xarit. Bu nekkee ci restaurant, soit day fay, soit ma fay, soit ku nekk fayal boppam. Donc tey jii Adamo amul dara loo xam ne tey jii mën na ko génnee ci vie privée Pascal. Li mu saaga nii sax amaana dafa mer rek moo tax mu wax, parce que même li muy wax nii sax daf ma war a encourager, parce que Pascal bu Non, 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 man Rox, man, tu sais, Rox, comme ni mu ko waxee léegi nii ba tudd lébu Rox, man je suis une personne transparente.
Yéen ñaar a far, yéen ñaar a far voyage da ngeen di nekk ci jàmm.
Adamo su fayee live am ba deful dara, moom xam na ne man nit ku baax laa, nit ku dëggu laa, moom xam na loolu. Adamo bi mu génnee un an sur un an, yàggul dara, génnee wax ay vidéo, Ramdaan yëngu. Jamono jooju ku génn wax Adamo téegal la, kenn xalaatul génn wax donte yaa nekk ci dëgg. Ma génn, j'ai fait cinq vidéos. Adamo vocal ma ne ma: "Pascal, xanaa da ngay xaru?" Ma saaga ko ndey, ñu saagante, ma bàyyi mu sedd. Mu ne ma: "Pascal, li may wax ni yaa gën a xam ne dëgg la." Ma ne ko: "Maa gën a xam ne dëgg la, mais njabootu Wally Seck, boo ko waxee Wally Seck ngay laal." Mais c'était pas le moment. Adamo, man maa njëkk a taxaw, ma ne Adamo c'est un expert en communication. Adamo, képp ku mu séqal wax, da ngay soit say waa kër dinañ jooy wala nga muñ rek, mais da ngay daanu, parce que du problème mu dëgg wala maa am dëgg wala amoo dëgg. C'est un don boo xam ne Yàlla daf ko may parce qu'il a le verbe facile. Man ak moom du ñu mën a laale tant que laalu Wally Ballago Seck.
Tapote leen live bi, nee nañ day bége. Saa Tapote leen pourtant.
Adamo, Adamo. Parce que yaa ngi may dégg, est-ce que?
Maa ngi lay dégg, Pascal.
Adamo bi ñi doon wax naan waaw, Adamo dina génnal, dina tôt ou tard dina génne ay ayebu Wally wala dina liveal Wally, ma ne leen loolu du mës a am, parce que Adamo tey jii, Pascal mën na wax ne Pascal Wally dafa, waaye Pascal dafa bëgg Wally, mais Adamo mbëggeelam ak cofeelam ci Wally Ballago Seck, ku mu ko séqal dalay lekk. Te fréquenté naa ko. Adamo nag tey juum nga parce que.
Léegi Pascal, xaaral ma laaj la fi mu toll nii, ah. Da ngay teg aada nii ci kanam, nga ñëw ma am lu ma la laaj, parce que man dama gis Pascal démb ba tey maa ngi koy gis muy wax mel ni dafa am cri de cœur, dafa am loo xam ne dafa nekk ci xolam, mu bëgg koo wax, bëgg koo développer te waxagu ko. Problème bi lan la?
Problème bi mooy ñii nga xam ne ñoo tiit ba li Adamo di bañ a dégg, te xam ne su ma ko waxee léegi mu ibbi micro am, mooy maanaam am na ñoo xam ne oo nañ Adamo pour que mu def wala mu wax pour mu génn, pour ñu mën a fay coow li, parce que tout simplement du seen intérêt. Mooy li Adamo di expliquer naan waxal ñu bàyyil gaaruwaale bi.
Non, man moom kenn woowu moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg rek.
Non.
Kenn woowu ma.
Adamo.
Mais gaaruwaale bi, maanaam wax ji.
Adamo.
Lan xam ñi moom wax ji.
Adamo.
Ñi moom wax ji moom ku ko dégg xam ko, loolu laa la wax.
Adamo. Adamo.
Mais man moom kenn yónneewu ma. Kenn waxuma dara.
Yow xam nga Waaw, d'accord naa, mais tey jii bu fekkante ne fi dong nga, man Met Shop laay waxal, Omaro laay waxal, Ñaaxarañ Lo laay waxal. Adamo, man lan laa, qu'est-ce que j'ai à perdre? Qu'est-ce que j'ai à perdre? Adamo, yaa fi njëkk a taxaw, génnee taxaw def vidéo ne Pascal may wax muy duul naan cousin lu ma bokk ak Wally. Adamo, ma bokk ak Wally te yow nga ëppal ma njariñ ci Wally, amul sens. Adamo, plateforme bi nga am, adduna bi yëpp foo yi génnee taal sa live, ñëpp ñëw taxaw, te nee nga da nga bëgg Wally Ballago Seck. Démb envoyé naa la ñaari audio wu 7 minutes, nee naa la est-ce que wax nga ci à part deux vidéos yi nga def, est-ce que ñëw nga taal live moo mot 20 000 personnes, nga dugal ci benn wax ne dem leen ngeen voter, vous avez la possibilité de voter tous les jours. Mais boo ma bi ma audiowee, da nga ma yedd, da nga ne ma: "Pascal, su ma sañoon nga bàyyi wax ji mu sedd, parce que ñii mënoo xeex ak ñoom, ñii Yàlla moo leen sàkk, sàkk ma, sàkk waykat bi." Adamo, dama jël sama bopp, sama bakkan bi, man du ma def cas. Adamo, Rox li muy ooyee cri de cœur, c'est pas un cri de cœur. Mais yow li may wax nii, dans un mois, dans 2 mois, di nga génn wax ne Pascal, xam nga ne déjà benn, xam nga ne maa nekk ci dëgg. Parce que Adamo, su fekkente ne jël nga followers su Ñaaxarañ Lo, jël followers su Omaro, jël followers su Met Shop, nga boole leen, ñoo ëpp population au Sénégal. Doo ci gis kenn mu statut wala mu wax ci nga xam ne mooy événement bii nga xam ne moom lañ nominé Wally Ballago Seck. Si tu le trouves normal, ma xam ne tu n'es pas un Faramareen. Adamo, soo boolee ñooñu seeni followers ak man samay followers, yow da nga ñuy lekk ci communication, mais mosoo ci def live. Man mënuma la attaquer parce que man je fais pas des attaques personnelles. Mais ñi may waxal du question gaaruwaale, ñi may waxal xam nañ ne Met Shop la, ñi may waxal xam nañ ne Omaro la, ñi may waxal xam nañ ne Ñaaxarañ Lo la, parce que ñooñu ku leen gis rek seen xel automatiquement dafay dem ci Wally Ballago Seck. Adamo, yow da nga ma war a fonk, parce que Adamo, quand tu as mis plus bas que terre, ki may owaat, soo ma owaatee dinaa la bloqué. Adamo, Adamo, am na loo xam ne warul génn, parce que man ak yow mën nañu waxtaan ci xel. Adamo, tu as mis deux fois à terre deux hommes clés de Wally Ballago Seck.
Muy Amady Badiane ak Baye Zal. Ba pare nga génnee ay preuve nga teg ci table bi. Bi nga génnee, Sénégalais yi ne: "Adamo, qu'est-ce que tu es en train de faire? Lan ngay prouver Sénégalais yi? Lan nga nekk di prouver Sénégalais yi? Parce que li ngay def nii, nee nga da nga bëgg a waykat bi, mais yaa ngi laal njabootam." Barke démb am na ku ma oo, ma ne man su ma génnul woon def samay cinq vidéo yooyu noonu, heure bi wax nañ leneen lu dul Ramadan. Parce que Adamo Allemagne la nekk, Adamo Italie la nekk. Tout ce qui se passe au Sénégal, Adamo xamu ko ci. Donc ku jege Wally Ballago Seck mooy jël ay information di ko wax, te Adamo amul retenu.
Ngaa wax rek, te ngaa wax rek, Pascal.
Barki Serigne Saliou Mbacké ak ma main sur le Saint Coran, Adamo, tu n'es pas devin. Adamo, tu n'es pas yo. Adamo, dafa nank rek. Adamo doo Non.
Te ngaa wax rek say wax bañ maa dugal. Man yow yaa fi am problème di génn de, yaa fi yaa fi xas ay nit.
Adamo, Rox nee na ñu joxante parce que comme ça nit ñi mën a jàngat lu xew.
Man kay respect laay demee ak yow. Man kay wax naa ko pare.
Adamo, yow Yow si sa degré d'information demoon nga ba xam fi Macky Sall di fanaan. Adamo, yow si sa degré d'information 1000 € ak 1 euro nga yamale woon ci xaalis. Adamo, si sa degré d'information da ngay ndekkee Allemagne, reeree Paris. Adamo, Pascal mooy wax ak yow. La seule différence entre man ak yow mooy man du man Adamo, tu es la seule personne boo xam ne c'est en temps de paix ngay enregistrer nit ki pour bu ngeen amee duuloo nga teg ko. En temps de paix nga nekk ak nit ki jàmm si nga koy jëlee ay vocal boo bu ngeen amee problème nga ne diw moo waxoon lii ak lii. Léegi nag dinaa la wax benn affaire, Adamo.
Def nga ma ko keroog.
Am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew ci sunu famille, mooy ci sa famille, parce que nee nga da nga bëgg Wally Ballago Seck. Xew li xew mooy, Adamo, yow xam nga ma, yow ni nga amee fitu kàddu di wax. Adamo, xam nga ne man du ma ragal, te xam nga ne Adamo, muy que ça soit muy événement Wally wala beneen événement wala beneen concours de circonstance, tôt ou tard dinañ daje.
Mais yow doo Mais doo ragal.
Xaaral. Waaw,
Mais yaa ngi doog a tudd, yaa ngi doog a am sañ-sañu tudd turu Omaro ak kii nu mu tuddati ak Met Shop ak Ñaaxarañ Loo.
Xam nga lu tax?
Ndax sànq ban la ko sànq boobu ba tey da ngay gaaral, nanguwoo ko tudd.
Non, xam nga lu tax?
Dégg wax ji nag ba xam ne wax ji foofu la jëm, moo waral coow li.
Non, déedéet, déedéet. Man li may metti mooy tey jii ñu nominé Wally Ballago Seck ci loo xam ne dañ ko doon lekk ñun Sénégalais yi, parce que Viviane bi nga xam ne mooy sa waykat, di sa xarit, di sa grande sœur, Viviane bi mu koy def, yow communication bu ndaw nga ci def, Viviane ñëw gagné ko sans tambour ni trompette. Te fans Wally Ballago Seck yi ñoo ëpp fans Viviane yi.
Mais loolu Yàllaa koy dogal.
Déedéet, Adamo, Adamo, showbiz bi génne nañ ci Yàlla. Adamo, showbiz bi bu doon Yàlla, ñun ñi dañ dem du liggéeyante.
Waa léegi kon yow da ngaa bëgg a wax ne maanaam Met Shop ak Omaro ak kii nu mu tudd ñaa ñoo waral lii amul. Parce que yow ñi ngay attaqué noonu, lu mu def, man loolu laa bëgg a xam, loolu kese.
Li ñu def mooy ils ont des nu ñu koy waxee, ils ont des appareils yoo xam ne bu ñu waxee àdduna bi ñëpp ay yëngatu. Met Shop bi mu bëggee Sénégalais yi di wax naan na xeere na wow kongu konko doon xeere koy toj àdduna bi, xale yi ñëpp, maire yeeg ñëpp a koy waxandoo. Kon tey ji bu jëloon même décision boobu wane ne tey ji mu ne bu Wally Seck dañ koo nominé, chaque jour muy dugal lien yi, chaque jour bu ñu bu loo xam ne dafay concerné Wally Seck mu def ko, kon heure bi du ñu toll fii. De même que Omaro, de même que Niang Xarañ Lo, c'est des gens que j'indexe nommément. Man du question ragal, man du man may tànnal xarit Wally du man may tànnal xarit Wally Ballago Seck.
Mais parce que li nga wax moo rëy ay jóge leen kër jàmboor.
Adamo, fekk nga ma Paris.
Léegi li nga
Adamo, Awane bi free bi, album bi, man ak yow ñoo ko liggéeyandoo ci communication.
Loolu dëgg la.
Moo tax moo gis nga Adamo, instant boobu noonu ani Niang Xarañ Lo. Non, dañuy waxtaan ci dëgg rek. Album bi Wally Seck, yow xam nga lépp lu xew.
Man kay
Wally Seck, il a Wally Seck 80 000 € yu wow kongo la jël teg ci table bi pour communication bi. Adamo, wax ji bu fi jógee bañ jàll ci leneen, suba bu ñu nominé Wally Seck Guinée sax, ñoom dinañ génnee statut mu que ça leur plaise ou non, parce que ñoom ñooy dund ci Wally Ballago Seck. Adamo, man Adamo, sama cag-cag bii nga xam ne su ma ko waxul woon àdduna bi duñ ko xam, je suis fier de sama cag-cag bi. Ci lay amee journée 80 € ki 100 € mu lew ma dong fu Wally Seck tëgg ma jël sama xaalis bopp dem, parce que noonu laa ko mën a jàppalee. Man waruma nekk charge Adamo. Adamo, keroog bi nga ñëwee Allemagne la laa la wax, ñëpp naan Pascal bu gisee Adamo dañuy reyante, waaye man xam naa kan mooy Adama Dieng. Ma ñëw ne la frère, nga ne ma naam, ma ne la lii ak lii ak lii. Su ma sañoon Adamo, instant bi nii comme coow am na te soxna si mi ngi fi te man dama nekk nitu kersa, ma ne la bul jekk, bul dem ci Wally, bul dem gum Wally.
Man bi ma tourné gis ne Adamo dafa dem jël hôtel boo xam ne 1200 euros la la nuitée, ma ne non, kii nag kii dafa dëgg liggéey jàmm li mënu nekk. Rox su Adamo am na ñoo xam ne dañ ko bëgg a rey, ma koy tere pour mu jege dem jël hôtel boo xam ne la nuitée c'est 1200 euros pour jege Wally Ballago Seck. Mooy coow loolu jour boobu mook Omaro. Tey jii kii kooku la nekk di ko défendre te mook Omaro laalewuñu. Écoutez la famille, déglu leen ma attentivement. Rox su coow lii musul génn. Adamo ak Omaro joteewuñu. Adamo buy clash day soit day ton, soit day foo ci Omaro ay parce que ay xarit clash Omaro parce que sequñu ko, amul lu mu koy clashé, da koy tooñ rek noonu, sànni ay bal, wax ay bal, ñi ñi reetaan dem. Après Omaro ne ko doomeeraam nga. Mais lan moo tax Omaro door Adamo? Question boobu lu tax Sénégalais yi il se pose pas? Lan moo tax ñu xeex? Rox, est-ce que dégg nga ma? Rox, est-ce que dégg nga ma? Carte gi dafa salté trop te am na yoo xam ne boo ko waxee da ngay nekk waxkat, te man loolu du sama rôle. Man dama nekk ci showbiz bi, gis yoo xam ne neex na ma, gis yoo xam ne neexuma, mais yu ma neexul c'est parce que man maa choisir nekk fi. Donc am na yoo xam ne sama bàmmeelu biir ba keroog may sangoo suuf du génn, parce que gis naa yoo xam ne am na loo xam ne war nañ ko.
Non, mais nag li nga jot a wax dafa kii de, parce que ndax yow wax nga ci kër gi ñu bàyyi kër jàmmoor bi waale am vie privée
Waaw, dañuy bàyyi ndey kër jàmbur bi. Adamo suba yow du xam nga Wally suba mu yeewu suba woy Adamo wala jëlaat ñi ma wax ñi nekk ñu nekk fa wala ñi may gaaruwaale, man du ma bàyyi. Dinañ bàyyi di génne parce que lépp lu xew kër Wally Ballago Seck ñoom ñoo koy génnee. Adamo yow tey jii boo demee kër Wally Seck ak li ngay bëgg image yëpp di nga tal leneen lu dul génnee ay photo wala ay vidéo. Man li am na loo xam ne jànkay jomb nit ki duñ la may lépp nga jël lépp.
Dëgg la ak tam añ bi tamit
Nañ dem génnee nday seen kër baay ak seen kër cousin yi.
ak añ bi tamit insister tam ci añ bi.
Man su ma duggee ci kër Wally Ballago Seck dama fay dem en tant que cousin, en tant que direct, daw ma fa en tant que influenceur. Te chaque jour ma gis loo xam ne dama koy mën a génnee mu neex mu am bés, mais du ma ko def. Damay fay nday sama téléphone, du ma ko def. Mais Wally Seck war a jouer nga buy wàcc escalier yi nga koy commencé jël. Wally Seck su bëggee jël image am xam na, mais nitu kersa la.
Waaye nag kaay Pascal.
Adamo jour bi nga ñëwee Paris, Wally Seck gis na tekki verre mi ne ma Pascal tegal, ne ma Pascal fayal caméra bi, ma fay ko.
Pascal.
Lan la la wax?
Non.
Mu ne la boos nga ne ko naam, mu ne la boos nga ne ko naam, mu ne la man doo sama xarit, mais Alioune Seck ku la naw la, Alioune Seck ku la bëgg la. Jour boobu laa xam ne Adamo ndekete nit ku baax la, nit ku bu ko waxee dina dégg.
Waaw nag Adamo nag kaay Adamo nag dafa bëgg Wally nag, wax dëgg Yàlla. Te page 2 millions bi, 3 millions bi moom la fay dugal, moom lay defal pub gratuite.
Attends, moom laay wax nii. Rox
Ba Pascal, kaay ma wax la leen, gis nga filmé boobu tamit, est-ce que tam Wally moom tam na bëgg ko tamit?
Rox Rox. Mais
Waly loolooy jaay image am, moom dafa yaakaar ne ñee dañ koy yàqal au lieu que ñi ngi defaral Waly, parce que am ñaaxariñ loo mu dem biir si toj ko dugal vidéo yi ba nit ñi di ci capturé met sop gars yi vidéo yi rek la di dugal de, jëluñu say vidéo di ko dugal, jëluñu sama bos dari.
il n'a pas le choix.
Bu Waly waree tëgg fenn sina bu met sop la ñuy daw dem jël vidéo yi dugalaat ko sina bu ñaar, ndax ñaar ñooñu rek lañ ko yaakaare. Kon ñaar ñooñu pour man ñi ngi liggéey liggéey boobu important, wax dëgg Yàlla, Pascal.
Adamo, je ne dis pas le compte Adamo.
Yàlla waaw.
Man Adamo damaa bëgg nga déglu ma ak xel. Met Shop bi mu fi nekk Pascal nekku fi, Omaro bi mu fi nekk Pascal nekku fi, de même que ñaaxariñ loo. Man awma lu ma leen di iñaane wala lu ma leen di soxore, dama ne leur façon de travailler dañ koy yàq. Ndey Wally Ballago Seck bi ñuy snap këram dañuy bàyyi ndey Wally Ballago. Ñun dañoo bëgg dina ma Wally Seck, ñun dañoo bëgg di gis Wally Seck naan mais Wally Seck karaw bi kañ la sëq nii. Wally Seck génnee na son boo xam ne 34 secondes la jamono ji bu loolu son boobu mi ngi tudd Je t'aime, bu génnee toj àdduna, mi ngi waajal album, nañu wax ci yooyu.
Mais yow loolu mënoo tax mu arrêté. Non, xam mais parce que xam nga lan mooy problème bi? Ñooñu waale leen bëggal seen bopp, ñu neex Waly di ko dajji, moo tax mënoo tax wax ji arrêté.
Waa léegi
Chaque jour ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy dëkk. Ñoom kër Waly la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy añee, fa la ñuy reeree.
waa léegi Adamo Adamo
Waly la ñuy gunge fu Waly di dem, bu doon dem màkk sax ñooy ànd. Kooku Waly ko bëgg, waykat bi la.
waa do Adamo Adamo Adamo
Man loolu ci nit man kenn mënu ci dara. Waykat bi la moo bëgg loolu Waly.
Wally Adamo, li Wally Seck bëgg ak li mu bëggul xamuloo ko, xamuloo ko Adamo.
Maa ko xam nag.
Adamo.
Ci li nga yaakaar rek.
Ah non, Adamo, Adamo Allemagne, Adamo, Adamo, yow doo xaritu Wally Seck.
Ci li nga yaakaar rek.
Ah man pourtant Adamo nag romb naa ko ca centre commercial Italie de, ñoom ñaar doo nga àndoon muy shopping de.
Adamo
Waaw, ci nga yaakaar rek.
Adamo.
Waaw.
Ah.
Yow met bàyyil ma Pascal mii na wax di yaakaar ci xelam rek. Yow boo waxee rek ma ne la ci li nga yaakaar.
Adamo Rox.
Waaw.
Ah.
Rox, xam naa ne lii mosoo ko am sa live, mooy maanaam Adamo nit ñi dañ koo ragal, nit ñi dañ koo ragalee xel parce que
Adamo kenn ragalu ko fi waa
Kenn régalu ma, man ci dëgg laay dox.
non nit ñi laa wax, nit ñi, man je parle pas de non.
Dëgg la.
Rox nit ñi dañ ko parce que Adamo dafa am une façon.
Mais Pascal li muy wax tam xam naa ko.
Non mais Adamo en fait Rox dama lay wax loo xam ne ci Wally Ballago Seck, parce que sànq mi ngi naan je sais pas damay mbubboo ay image ak ñoomin seen ak ñoomin seen ak xam nga mi ngi wax yoo xam ne li olof ñaa naan ku yokkul da ngaa wàññi. Adamo bu daan ñëw France du xam fu hôtel Wally Seck nekk buñ ko ko waxulee.
Ku ma ko naan wax du yow de.
Mais Adamo, non, man je parle pas pour moi.
Du yow de.
Adamo, man je suis une infime personne. Adamo, man je ne représente rien ci ko ci bëtu Wally Ballago Seck wala ci Ramdan.
Waaw kay. Waaw.
Tu vois, mais Adamo daf la daan jaral. Adamo moo tax li tax ma naan la tu es un expert en communication.
Waaw.
Adamo, bi ñu toogee nga commencé di dériver, di wax yoo xam ne arrangé wul waykat bi. Mais Adamo, Pascal bu génnul woon, Pascal rek génn, parce que yow ñi génn ñëpp tegal nga seen ndey.
Doo de léegi non, dama da ngaa génn wax. Ba nga génnee wax, yaa ngi dégg, ba nga génnee wax ma génn ma tontu la, parce que yow say wax xamoon naa ne fii lay mujje. Tey yow yaa mujje tey ci ñii naan ay influenceurs yi nangam naan bàyyi kër Waly. Pourtant ñi ngay laal danoo jege Waly. Yow da nga ma doon wax ñi may laal dañuy yàqal Waly, mais yow yaa ngi yàqal Waly parce que ñi ngay laal Waly da leen a bëgg ñu jege Waly. Kon yow mii yaa ngi yàqal Waly, loolay dëgg.
Adamo, Wally Seck kenn moo ko jege kenn.
Yaa ngi yàqal Waly, yaa ngi laal Waly ndax jabootu Waly ci nga laal. Loolu nga ma daan wax, audio yaa ngi fi, boo bëggee ma tegalaatal la ko.
Waaw, loolu nangu naa ko.
Njabootu Waly gi moom nga attaqué.
Ñabo
Xam nga ñun ñooy njabootu Waly. Déglu ma wax la, njabootu Waly ñan lan? Omaro, Met Shop, ñaaxan loo ci njabootu Waly lan bokk.
Ah dogo.
Ñooñu ba ni ànd ak Waly booba Pascal àndaloog Waly, Waly reconnaître la.
Ah dogo nag sama Seex Ousmane Thiam.
Ñooñu 2005 ba tey jigéen Waly yàgg ak moom lool. Léegi boo attaqué Met Shop, attaqué ñaaxarañ loo, attaqué Omaro bi nga xam ne mooy dajji Waly, Met Shop bi dajji Waly, attaqué nga Waly, laal nga ko. Te nag yow fii nga dugg nii fa ngay jaaree nag fi mu toll nii di nga xoolal fii ngay jaaree am écart.
Pourtant Adamo Waly la de. Adamo man romb naa leen ca centre commercial italien mu
Xoolal, déglu may ma ñëw.
Rox bàyyi ko mu daaneel.
ànd ak yow di sëñ waa ñëw.
Rox su may ma ñëw. Fii ngay jaare yow am écart bu gadde boo xamante nii ci Waly, boo xam ne mosoo koo gis ci sa àdduna. Toogal di seetaan li ma la wax nag, bu amul bàyyi ma àdduna ak alaaxira.
Waaw waaw, léegi problème bi mooy man du man maa lay jàpp, du man maa lay bàyyi, parce que man déjà benn man musuma la jàpp.
Waaw.
Tu vois, Adamo, xam nga tey jii su ma fi nekkee naan damaa bokk ci communication Wally Ballago Seck wala am na lu ma koy apporter, loolu du loolu, c'est pas le détail, loolu nekkul débat bi. Xam nga débat bi lan la? Mooy ñett ñi nga xam ne lim naa leen fii depuis démb ba léegi te nekkul ay attaque, mooy ils vont arrêter.
Mais léegi Pascal, may ma man tam damay wax li ma xam. Man yow xam nga ne man dama laa yàgg a naw parce que yow dama lay gis li ngay sonne yow ci ay yëfi Wally. Damay gis ne bu amee bés da ngay ñëw di caméra avant après bi, comprendre nga? Comme bi muy tëgg Milan noonu, yaa ngi yoroon sa caméra di ngay jël ñoom Fallou Seck, comme nit ñi ni ñuy nekkee ci salon yi, nit ñi niñ koy préparé. Te gis naa la ñaari téléphone nga yor, da nga ciy sonn, lépp nga di ko jël ngay jàllale image. Léegi yow lan moo la metti? Te ba tey yow Pascal, li la naqari dafa mel ni da nga koo ragal a wax. Am na lu la metti loo xam ne mënoo koo génne ci sa xol peut-être.
Waaw kay, da koo ragal a wax, da koo ragal a wax de. Dafa moom dafa sentiratul boppam ci Waly.
Non, peut-être tamit waa xaaral, peut-être tamit considéré biñ la war a considéré amoo ko.
Loolooy wax ji, da dul wax dëgg, day ñekk fii di raay raayal, loolu la. Waaw.
Te yow damay gis na da ngay dagg, xoolal, da ngay dagg say billet ba Sénégal, da ngay dem sax yow ci concert Sénégal.
Waaw, cër bi la amul bu baax. Très bien, très bien.
Waly bu tëggee Tëngéej da ngay dagg sa billet jóge ba France nga dem.
Man de du ma ko def, ma ne ko man de du ma ko def.
Est-ce que tamit jotul tamit Pascal tam ñu considéré ko, xam tam liggéey bu rëy bi muy def ak sonn tamit gi muy sonnal Waly tam ñu teg ko place, xam tamit moom mooy kan, comprendre nga? Wala tamit du loolu? Est-ce que du loolu tamit nga bëgg tamit Pascal?
Rox Rox.
Waaw. Waaw.
Man waxuma Adamo da nga def bruit de yow Rox am na koy def écho bu metti.
Kon Rox la de.
Man mi mu xool.
Waaw.
Rox.
Pascal, est-ce que du yow nekkul?
Non. Kon
Yow la Pascal, yow yaa am écho. Bu dee da ngaa takk ay iPad nga dindi ko. Yow la, yow yaa am écho bi.
Non, appel yi mu doon am la, appel yi ñi ko doon woo.
Dañ appel yi ñu la doon woowe la. Est-ce que kon tam du loolu?
voilà.
Waa.
Bàyyi la léegi, baax na, leer na Rox.
Waa.
Suba nañuy or fii, suba nañuy or fii bu neexee Yàlla.
Incha allah.
Di ci ndokkale jullit yëpp Rox. Li may wax nii, su fekkente ne am na lenn loo xam ne am na waxu naafeq wala ngistal, Yàlla bu ma sunu borom nangul sama koor. Rox, Wally Seck dama koy toppee li may liggéey ci moom, dama koy defaat addiya sunu borom. Barki Serigne Saliou Mbacké, billahi wallahi wataalaahi, Adamo na ma nangul loolu te moom xam na ko sax. Man ak moom amuñu problème. Ñi ma amal problème wax naa leen li ma leen di wax, te bu ñu continuer def dinaa def. Rox, man damay liggéey pour Wally Ballago Seck mu jëm kanam. Soxlawu ma, musuma Rox musuma envoyé Wally Ballago Seck vidéo yu may def, musuma Wally Seck musuma audio ba ma génnee ko, Wally Seck musuma def appel ba ma capture ko di ko def. C'est une fierté. Man awma sago ci Wally Ballago Seck, moo tax dama ci am satisfaction totale. Wally Seck teg na ma sama place, parce que keroog bi ñu dajee Paris, ma téye sama moto, téye sama baaful, sol t-shirtam, ma dajeek moom benn ruq. Barki Serigne Saliou Mbacké, mu ànd ak Petit Mbuub, Petit Mbuub taal téléphone am, Petit Mboup ne ko gis nga nii lay def chaque jour mu am amende. Wally Seck xool ma, yëngal bopp bi, ne ma ma déglu ko. Mu ne Petit jëlal lii. Petit Mboup jël, mu ne ko, mu ne ma Pascal, je suis fier de toi. Dafa ne ma je suis extrêmement fier de toi et tous les Faramareen sont fiers de toi. Mu ne ma cousin, yow de façon da ngay liggéey, da ngay def vidéo rek sànni, après nit ñi ñooy jël dagg yi di ma ko jox, di ma ko wan. Musuma oo Wally Ballago Seck naan ko cousin, dama bëgg ñëw Sénégal, jëndal ma billet parce que li may liggéey ci yow, wala damaa bëgg lii ak lii ak lii. Man ak Wally Ballago Seck sequñu teraanga, sequñu teraanga. Wally mooy jékki-jékki nit oo ma ne ma Wally moo la may enveloppe bi wala moo la jox lii, mu nekk tiitar ci man. Mais nekkul ne li may liggéey ci moom la may jox. Dafa gis ne cousin mi ngi ci camp bi, moom immigré na, dafa dëgër, mais moo tax parfois mu may neexal. Rox Wally Seck baaxaayam, mbaaxaayam, mbaaxaayam moo tax duma mës a xaddi. Te Rox, balaa nga doon xam loolu, Wally Seck ñu taal ko micro, mu ne Pascal, bëggatuma ngay wax sama jëmm. Barki Serigne Saliou Mbacké, jour boobu laay gën a mën a samp parce que xam naa utilité bi mu amal Sénégalais yi.
Mais wuyu Ma Pascal, li ngay wax yépp comprendre naa ko, mais dama ne am na lu la metti.
Rox, xam nga luy problème bi? Question bi ngay laaj Pascal ak moom lim lay tontu bokkul.
Non, non. Waa ak li nga ma tontu.
Ay Wally Seck dafa baax, xam nañ ko. Bëgg nga Wally, xam nañ ko.
Parce que yow
Daan nga jël ay vidéo di ci sonn, xam ngeen ko. Man taxaw naa Wally remercier ba tàyyi, xam nañ ko.
dangaa bëgg Wally Seck dëgg Yàlla.
Ànd nañ liggéeyal Wally fu ne, man ak yow, xam naa ko. Sénégal xam nañu ko. Mais li waral génn bi nga génn attaqué ñaaxarañ loo Met Shop Omaro ak ñeneen ci concert gi, ndax li nu jege Wally te nga bëggoon a mel ne ñoom ci ni nu mel ak Wally te mënoo ko, moo waral wax ji wala exactement lan mooy problème bi?
Yàlla bu ma mel ni Yàlla Yàlla bu ma mel ni ñi nga cité ñii, ñi nga cité ñii, ñi nga cité ñii.
Parce que man waaw, may ma daaneel, parce que man
Adamo, Adamo, ci jikko, Yàlla bu ma mel ni ñoom. Adamo, je suis la personne la plus digne ou bien je fais partie des personnes les plus dignes si ñi nga xam ne ñoo nekk entourage Wally Ballago Seck. Adamo, fekkante nañ événement bu nekk, man ak yow dund nañ événement bu nekk, xam nga nu muy demee.
Non pas Pascal.
Adamo, man su ma ñëwee sama téléphone bee ma ñor. Su ma ñëwee xam naa Wally Ballago Seck hôtel bi muy nekk, doo ma gis ci hôtelam.
Xaaral ma wax wuyu ma Pascal. Adamo xoolal bàyyi ma posé ko sama bopp question. Man Pascal, déggoo li ma la expliqué. Ma ne yow, man sama dëgg laay wax. Fekk naa la soirée Wally Seck bu ne Allemagne bi rek moom moo ci mujj, nga yor ñaari téléphone, benn batterie bu vidé nga yor beneen. Te damay gis ay soirée da nga ciy wax, bu amee ay événement da ngay taal sa live nga di ci wax, da ngay def ay t-shirt, da ngay def, da nga ciy sonn. Loolu moom wax dëgg Yàlla yonent bi, ñun ñëpp seedeel nañ la ko. Ba ci Milan bii nii passé rek, fépp nga dugg, ruq yëpp nga dugg, dugg nga ci salon, yaa ñu wan préparation bi, yaa ñu wan avant goût, yaa ñu wan nit ñi niñ koy préparé. Ñun ñëpp ñu am ci mbégte, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah, ñun heure bu événement amee, ñun yow la ñuy jàpp ba pare, xeeboo kenn ku ñëw di nga ko jël tàllal ko micro, après nga jël photoom taf si kaw ne ah, diw ñëw na et tout. Léegi man sama problème moom mooy est-ce que tamit nekkul na yow cër bi nga war a am Ramadan moom nga amul, ak tam yaa ngi ciy sonn ay at, est-ce que du loolu tam moom moo la metti tamit?
Wallahi, wallahi Rox, ñëw ma Ramadan pour am cër.
Waa non non mais tam cër boobu tam da nga koo war a am nag, c'est forcé
Wallahi Rox, ñëw ma Ramadan pour am cër. Non, non, Rox, Rox, non.
Li la metti ba tax ngay génn di attaqué gars yi, moom lañ xamagul ba tey de.